Ah, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, nuyu Sénégalais yëpp, du nuyu Sénégalaises yëpp, di wax lu ñu ci fekkoon la ba ñuy ndaw, nekk ay ndaw, amuñu ndombal tànk, ñu teewee ko fii, lépp fekk ñu fi. Man sama teewaay tey mooy di massawu coono ñi ko fekkee woon, di ñaanal ñi fi jóge woon àdduna. Tey moo fi gën a nekk sama teewaay, ñëw fii teew ci bés bi, fekkee démb lu xewoon, fekkee tey li xewaat. Li xewoon démb ak lu xewoon tey, boo koy méngale bokkul, ñaari sens yëpp bokkul. Mais ñun en tant que jaraaf, lu ñu sant mooy ñu yamale tolloole, te yamale tolloole du ma ko feetee feneen fudul fii ma ko feetee woon. Fii laa koy feetee, dew ma feneen, kii ma feneen, fii laa ko feetee woon. Ñii jëndoon àdduna fii lañ jëndee àdduna, kon fii la ñu war a mën pour ñëw pour ñaanal leen, te ñëw nañu pour ñaanal leen. Loolu moo fi gënoon nekk samay tànk. Jërëjëf. Xamoo loolu dañ ciy sawar di wax, parce que lu yëngu lu ne, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Lébu gi bu yëngaloo, kenn rek moo ko yëngal, te maamam du woon lébu, muy Ablaye Matar Diop. Moom moo lebal yëngu, mooy yëngal lébu gi. Ablaye Matar Diop moom en personne, kaddu lañ ko dénk, kantu lébu bi mën nañ ko dénk comme Pël Fuuta. Ablaye Matar Diop tey bu ñu doon miiras lébu gi, dañ naan góor ñaar, jigéen benn, moom benn lay am, parce que cëru maamam lay jël bu jigéen. Jal Diop du lébu, Ngoone Menge yaay jal, moom mooy lébu. Kon boo duggee ci biiru lébu, ñu dénk la kaddu, nga dem ba yaakaar ne yaa moom lébu gi, loolu moo indi problème bi. Grand sëriñ la, na yem ci grand sëriñ, du sunu njiit, du sunu chef. Lépp lu muy wax naka xam mooy lan, balaa kenn du ko tontu, mu bàyyi xastante yi, parce que xastante kilifa du xastante. Moom mooy le premier grand sëriñ bu nekk Assemblée nationale wala taxawal lébu yi, mais gis ñu xar kanamam boobu. Di ko ñaanal Yàlla soppi ko, ndax lébu gi yëpp nekkaat ci benn, parce que ñun tey ay ndaw lañu, lébu gi yaakaar ñu fal ñu, kon mënuñu def lu dul lébu gi nekk benn. Lébu gi bu nekkee benn rek, ñun ñëpp nekk benn. Mais nekk benn gi suñuy kilifa lay njëkkee. Moom Yàlla dogal na ni meññ na ci, nekk na kilifa, kon na doon kilifa ba faw. Loolu la ñuy séntu ci moom, mu jubóole ñëpp, parce que bu ñu leen ne grand sëriñ mooy kaddu, mooy porte parole lébu yi. Bu ñu jaxasoo, mu ñëw taxaw waxtaan ak ñun pour ñu nekkaat benn. Mais waxuñu ko pour mu ñëw taxaw pour imposer lébu yi. Lébu kenn du ko imposer. Depuis n ba léegi kenn mësul gis kuy imposer lébu. Soo ko imposer, mu wan la sa bopp, wan la boppam. Ñun nag daa am lu ñu dal, dañuy jaay hectare dëkk ci pantere, ba tax ku ñëw Dakar bëgg ñu yab. Ñun luñ naan fóotam biir néeg la, dinañ ko fóot fi ñu ko war a fóotee. Ñoo ngi ciy waxtaan te Yàlla dinañu jubóole ñun ñëpp. Di leen waxaat salaamaaleykum.